Teel terrain bi, ñooñu mën nañ ko naajee yeew fuuf. Te buñ jógee
Mais woote na de, Bougane nee na mi ngi woote benn unité boo xamante ne dañuy dajaloo, ñoom ñi nekk ci opposition bi, pour ñu am benn opposition bu dëgër boo xamante ne dinañ mën a jàkkaarloog régime bi fi nekk.
Mais loolu sax Loolu bis bu amoon, moom moo koy yàq, parce que ay ego moom moo ko koy yàqal. Bougane moom nay dëkk ci woote rek, te woote bi du ko mës a concrétiser. Fan yee ñu génn, woote woon na dina dem Grand Théâtre. Fan la Mujjee da ko mujj fomm, parce que xam na ne moment bii, bu dee nit ki am nga ñu lay conseiller, ñi lay waxal fi ngay jaar, xam nañ ne moment wu bal à terre la, da nga koy teg ci suuf, liggéey ci ay stratégie, liggéey ci ay projet.
Mujjul dem.
Bis bu jotee pour nga génnee ko, nga génnee ko, mais pas def ko nii yenn chroniqueurs yi, soi-disant chroniqueurs yi, di ko defee ci plateau yi, nga bëgg a jël seen yoon, du sotti. Parce que moom ni mu taxawee ci kuy indi di apporter ay solution lañ koy xaar. Mais boo gisee moom ay waxam, da ngay gis ne kii dafay improviser li muy wax, du ci consulter nit, wala bu dee muy consulter ña muy consulter, en tout cas man lañ tane ci xam-xam ci li ma jàpp. Loolu nag lim lay yóbbee mooy da ngay dem ba da ngay ñàkk xorom ci kanamu askan wi, wala sax da ngay dem ba mujj sàpp ci kanamu askan wi. Na toog, bis bu combat réel yi jotee, mu génnee ko, et puis mu teg ko ci yenn projet yoo xamante ne dina leer nañ. Mais tey bu ñu la déggee fee, suba yaa ngi fële, am na ci yenn rendez-vous yoo xamante ne sax boo fa demee da ngay ñàkkal sa bopp crédibilité. Donc ci yoon boobu noonu mu inscrire, man su ma ko doon xelal, dama naan ko na ci génn, parce que fi mu xëcc pour dem fa, fii mu jaar du ko fa yóbbu.
D'accord, du yoon bu baax bi. Abdou Nguer, digg nga kii di Bougane Gueye Dany mi jiital mouvement Gëm sa bopp. Moom daal dinay xamle, nee na sax ci nettali yi mu defal kii di Mati Trois Pommes, daal dinay wax ni kii di Sonko daal dinay ñëw ba ci bureau pour mën ko benn solliciter benn confiance boo xamante ni am na ko ci moom pour mu jàppale ko, pour mën koo jàppale ndax injustice bi ñu ko tegoon. Nee na moom jàppale ne Sonko 2021 ci injustice bi ñu ko tegoon ci wàllum Sweet Beauté, waaye dafa gis ne daal Sonko dafa préféré ci moment bi ñu toll dem daal di waxtaan ak koo xamante ni jàpp na ni bokkuñu woon combat.
Waaw, xam nga man sama man mi sax di
Pare woote na benn unité boo xamante ne nee na ñoom ñi nekk ci opposition bi dañ dajaloo doon benn say pour mën a jàkkaarloog régime actuel bi fi nekk.
Waaw, xam nga man sama bopp sax, Macky Sall, li tax ma mere ko bokk na ci li mu négocier ak ñoom Sonko. Bougane am na sañ-sañu ne comme man dama doon xeex Macky Sall, ñama jàppoon ne ñoom laa àndal di xeex Macky Sall ñoo dem négocier ak Macky Sall, mais am na ci sañ-sañu jël ci position boobu. Léegi man baal ma jël place kii, comme moom analyser wul comme journaliste, dafa analyser comme militant Pastef, ba man ma analyser comme journaliste, ma jël place am. Parce que léegi comme xàmmeetuñ gars yi kan mooy kan. Man su may wax, damay wax ci li Bougane Gueye Dany wax. Wax jooju lañ ko analyser loo, mais moom fa la ko bàyyi dem dugg ca mbirum Bougane, ñooxu ca biir. Te moom fàtte na ni Sonko moo wax, moo njëkk a wax Bougane, Bougane tontu, Sonko waxaat, Bougane tontu. Kon diggante Sonko ak Bougane ñooy waxante. Te nee na heure bii moment mu jëf la, du moment mu wax. Te sànq maa ngi ko koy wax ne ko Sonko daa war a bàyyi wax ji te jëf. Moom du ko nangul Sonko, mais da koy nangul Bougane. Léegi ngeen feeñ, man nervi yëpp laay feeñal. Beneen bi ci topp, mais Sonko bi mu demee Sweet Beauté ba jaaxle, mais ku ne ku ne ku ne ku ne ku wax da lay déglu, ku ne dem na fa pour wax la ne mbir mi dañ ma cee taqal. Man en personne, man wax naa Bougane di ma dégg, ma ne ko ba mu ñëwee ne la dañ maa complot, nga gëm ko, ca nga xaru woon sama baat ci kaw. Ba mu ne la dañ maa complot, nga ne waaw rek, ca nga tayle sa bopp ba faaw. Xam nga loo ko waroon wax ca bitti, foo xam jëmal. Moo tax Thierno Alassane Sall, xool, doo ko dégg ci yooyu de, parce que moom bañ nee mbiru de complot, da ne moom loolu yoonam néew ci, lijjantiwu ko. Ay Pape Diop dañuy lijjanti wuñ ko, te boobu ñu ngi ci biir opposition bi, lijjanti wuñ sa problème lañ ko wax, demal nga lijjantil ko sa bopp, fa nga demoon bañ complot la yaa xam. Mais Bougane nee na moom daf ko gëm en tant que nit ak moroomam, te loolu kenn du ko bañal nit. Chaque jour nit ñëw wax la dara nga gëm ko. Mu ne après mu yónnee Bassirou Diomaye Faye M2D, wax na dëgg, Bougane mi moo ko taxawal. Cheikh Tidiane Dièye ñëw jiite ko. Cheikh Tidiane Dièye mii ñu jiiñ luubal gi ci ONAS tem ne pat di ko fàtte fàtteloo, moo ñëw jël ko jiite ko. Te nag suul gaz du ko teree xeeñ de, suul ndox du ko teree xeeñ. ONAS kenn du ko fàtte bay ba ñu koy fàtte fàtteloo. Cheikh Tidiane Dièye ñëw jiite ko. Bougane Gueye Dany dem ba gis ne ñii seen bopp leen ñor, mu roccee ko ba leen ñu tam ko dëmm, di ko redresser fisc, di ko yónnee, ñu naan Macky Sall la, ndeke ñoo yor nekk ci suuf. Bu Diomaye demee redresser Bougane, Sonko toog Ziguinchor ne Macky Sall la. Xoola ma ji jëf. Mais Bougane bi mu nee ba comprendre loolu, day xam ne ñii bëgguñu ma, ñii ñi ngi ànd ak man, mais bu ñu sañoon ma dee. Politicien la, xam na. Te politiciens yooyu ngeen di wax naan ñoo ëpp crédibilité Bougane, te ñu ngi noppi. Gis nga ñooñu, xam nga lu tax ñu noppi? Ma wax la ko fii tey nag. Gis nga tey bu xam nga Bougane génn na def sortie, ñu ngi nii di waxtaan ci Bougane, fàtte fàtte njaaxumu ONAS yi ak njaaxumu ASER yi ak tappale yi nguur gi def yépp, fàtte nañ ko fi mu ne nii di wax ci Bougane.
Politiciens yooyu nag, loolu la ñuy bañ. Tey jii Barthélémy Dias bu génnoon wax, boo xëyee loo may laaj: Abdou, loo xam ci sortie Barthélémy bi? Fàtte nga milliards yi ONAS yi ñu luubal, te waruñu ko fàtte. Amadou Ba xëy def sortie, nga ne ma loo xam ci sortie Amadou Ba bi? Maa nga ca Amadou Ba. Fàtte milliards yi ONAS yi ñu luubal, duñ leen may loolu. Fi mu ne nii daa am ñu nekk ci terrain bi taxaw jàkkaarloog booy yi, mooy ñun ñii jàkkaarloog ñoom, fàtte leen witt nag, ñuy wut fu ñu walloo ji. Moo tax Sonko génn barki dem ne opposition bi génn leen, parce que bu opposition bi génnee rek, ñun ñëpp suñu discours dañ koy orienté ci tax nan la opposition bi génne seen lay fàtte leen. Xoolal, maa ngi ñaan Bougane sax, ma ko doon ñaan, dama naan ko bul posté, bul génn. Mbir mi moom, scandale yi doy na sëkk, doy na sëkk, doy na leen sëkk ba keroog ñi taxawal ay élection ngeen génn campagne. Mais mbir mi comme combat citoyen la, bu ko kenn fàtte fàttelu, bu kenn wax ci leneen. Milliards yi ONAS yi, mbirum ASER yi, mbirum port, xale yi ñuy dàq liggéey bu xale yi nga xam ne si ñi ngi dagg seeni contrat, xale yi dem ci gaaj géel gi, ñi amul, ñu amul xëy, nañ ciy wax, parce que ñaq-ñaqal leen. Mais bu beneen politicien génnee wax, dañuy orienté créer contre-feu. Loolu la yeneen yi bañ, moo tax ñu muus ne patt toog. Xoolal, bàyyi leen ak booy yi vaar bi. May gërëm tamit mouvement R les républicains, maa ngi leen di nuyu. Démb invité woon nañ ma, wax dëgg Yàlla, pour ma demoon seen ndaje bi, mais dafa am sama benn doomu nijaay bu waroon na dellu Italie démb, te xale la, ci daara ji la ne woon Poroxaan, Maam Jaara. Ci loolu laa nekkoon di leen ko jéggalu, waaye maa ngi ko doon suivre. Ñu ciy def liggéey bu am solo nag ci réseau yi, di tiiñal Sonko. Léegi ay Bougane yi bu ñuy génn, wala ay Amadou Ba, wala ay ñeneen ñi, ñun problème yooyu dañ koy fàtte. Dootuñu wax ci mbirum njaaxum mi am ONAS, ndoxum Touba mi ñu doon coupé di ko saboté. Dootuñu wax ci marché ASER bii ñu jël ci nangu ko ci sénégalais jox ko espagnol. Kenn dootu ci wax. Te nag fi may jeexale mooy Mati démb am na lu garaaw lu mu wax ci live am bi. Am na lu garaaw lu mu wax, ñaar ñu bokk gel, mais loolu lu garaaw la ba gel ba ëmb. Mati wax na lu garaaw démb nag, lu garaaw a garaaw a garaaw, tudd ci ñaari kilifa yu mag ci réew mi. Lu garaaw la de, bàyyi leen ci xel nag, te ñu ngi ci enquête yi moom. Lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, voilà.
Merci Abdou. Buñ daal di jógee ci loolu rek la Mati wax moom, xam naa yow yaay mujjee enquête bi rek, comme yow Mati moom.
Non, yow topp kaa da nga ci dox.
Man de man topp ma loolu.
Voilà.
Man topp ma loolu.
Waaye boo nga jug topp, man lu ma ci am information naa la ko yónnee mercredi boo ñëwee fii.
Bu ma ko yónnee.
Nga ne ko nga wax, soo ko waxul tam dinaa ne yónnee naa ko Belia.
Waaw, déedéet, bu ma ko yónnee.
Askan wi nga fi nekkal, nekkuloo fi sa bopp.
Bu ma fi nekkalee askan bi.
Voilà.
Man topp ma kaa boobu noonu ngay wax ñu pour ñu.
Kaa bi daal, orientation yi jot naa ci, dinaa ubbi samay enquête, su ma ci amee ma ñëw jox la ko. Parce que yow yaa fi def émission topp kaa, yow yaa fi topp kaa. Yow am na maire buy toog fii tamit di wax ci affaire sëy yeeg yooyu. Kaa bi mën ngeen koo traité, na ngeen ko, naa la ko indil nag man. Sur le plat maa ngi ci nag, am naa piste bu leer. Waaw kay, comme journaliste yi nanguñ ko traité.
Mel ni rek suñu.